Ku ne dégg na produit bii di kër gi. Kër gi benn produit bu doy waar la boo xam ne ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi nag mooy dëgëral kër gi, di neexal kër gi, fexe kër gi am jàmm. Soxna si bëgg, borom kër gi bëri doole lool, bëri doole lool. Ah, kër gi nag dafa nekk loo xam ni bokkul ak benn. Gis ngeen bu ne, waaye bii nii kenn mësu ko gis. Ndax nag ci njëg la sax ngay xamee ni kenn mësu ko gis. Produit bi 30 000 francs lay jar, ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi boo ko bëggee am, dañ la koy livrer en toute discrétion ci 78 703 47 47, 78 703 47 47. Dama ni kër gi mooy neexal sëy bi lool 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 lool. Soxna si yëg boppam bu baax a baax a baax a baax, borom kër gi yëg boppam bu baax a baax a baax a baax. Jàmm ne ñooy ñam leen kër gi, mais nag 30 000 lay jar de, yombut de, waaye nag est-ce que jaru ko? Lii la waa kër gi wax, waa kër gee ma yónni woon ci yéen. Kër gi Hong Kong la bàyyeekoo.
Am fir internet Sénégal ba 221, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, mais aussi di leen jox seen wàccuwaay. Tey nag ñu ngi fi nga xamante ni mooy Ouest Foire, ñëw si place koo xamante ni macha Allah xale la, liggéey kan la, muy Ndoye iPhone aussi macha Allah, nga xamante ni képp ku bëgg iPhone bu baax wala ay accessoire wala ay parfum wala ay lunettes de marque, macha Allah, fi nga koy amee. Mais aussi ñu fekk fi koo xamante ni muy Mandiaye bu Serigne Saliou, mais aussi Mandiaye doon koo xamante ni macha Allah taalibe Serigne Saliou la, boo xamante ni macha Allah taalibe bu dëgg te tegu ci yoon la macha Allah. Ñu am mbégte bu baax fa seen i seexe moom jotaay, mais aussi muy Mandiaye bu xarañ loo. Tey nag li waral tey dëgg-dëgg ñu seet si ko, combat bu am coow dafa taxaw, muy diggante ki nga xamante ne mooy Modou Lo ak Sa Thiès macha Allah, moo war ci def ay révélation, mais aussi laataa loolu dañ koy bàyyi mu nuyoo mbokk internet ci koy seetaan. Mandiaye, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Ah, maa ngi leen di siyaara ginnaaw ma sant Yàlla, julli Seydina Mohamed, di sant sama ñaari waajur, di leen ñaanal sa borom xare leen àjjana. Di ñaanal Sénégal am jàmm, ñi tëdd si kaso Yàlla sa borom fa gis génn leen seen bopp, ñi tëdd si kaso Yàlla sa borom génn leen caabi féete leen bi, ñi tëdd nekk ci lal hôpital maa ngi ñaan Yàlla sa borom fëgg seen bopp, ñi nga xam ne ñi ngi ci jiit nañu, Yàlla suñu borom jéggal leen sa xare leen àjjana. Man la Mandiaye, taalibe Serigne Saliou, ñu gën ma ci xam Mandiaye bu xarañ loo topp xarañ loo depuis combat mbapat ba léegi Yàlla sa borom dogal ma koy supporté, bëgg ko lool. Ba tey ma war a jàkkaarloo ci diggante Sa Thiès ak Modou Lo, ma war cee def ay waxtaan yu am solo yoo xam ne dinaa ci jàkkaarloo ak Sénégal ba waxtaan ci ñoom waxtaan bu am solo.
Macha Allah Mandiaye, loolu am solo, mais combat Sa Thiès mu la doon combat boo xamante ni macha Allah bi mu taxawee bettul kenn, mais aussi bari na ñu ci bett kenn, mooy askanu Sénégal ñu bari jàppoon nañ ne combat bi Mansour Ba borom Jàmbaar Production moo koy taxawal. Tey jii nii ñu gis ki nga xamante ni mooy Albourakh Production dar koy taxawal. Tey ban jàngat ngay def ci loolu? Parce que Sénégal yi bëri visé nañ ko léegi, mbër bu nekk am nga sa propre promoteur boo xam moo lay tëgg ay combat. En tant que supporter Modou Lo, mais aussi en tant que amateur lamb, ban jàngat ngay def ci loolu?
Mais diggante Mansour Ba ak Modou Lo foofu problème amu fa. Lamb ji lamb kenn ku ne intérêt personne nga xool si Modou Lo dafa nekk ci lamb joo xam ne waratu xool ne kii moo koy tëgg, kii moo koy tëgg. Képp koo xam ne war nga wax ak Modou Lo rek, Yàlla saa borom doole ñi seen déggoo say kàddu, war ngeen a mën a war na la war nga ko mën a tëgg. Mansour Ba taxul mu ñàkk ko tëgg taxul ñu am réero, Baye Ndiaye tëgg ko taxul Mansour Ba am ci problème. Yàlla dogal seen diggante tëgg na ko ay combat, Baye Ndiaye Yàlla dogal mu war a tëgg Modou Lo. Mais loolu amul benn jafe-jafe daal seen diggante.
Mais Sénégalais yi bëri jàpp nañ ne maanaam Modou Lo Albourakh tëgg combat am risque la ci moom.
Mais non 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 non, gars yi ñoo xamul rek, mais diggante Albourakh ak Modou Lo moom amul benn jafe-jafe. Aziz Ndiaye, rawatina Aziz Ndiaye, ku gën a xam ne waaye Modou Lo la. Xanaa Sénégalais yi xamul ñoo wax ñoo xamul rek. Waaye ñi xam xam na ñoom ñaar.
Mais dogguma la, mais quoi qu'on puisse dire que Aziz Ndiaye mbëru Balla Gaye ak Sa Thiès, ku ne xam nañ ñooy ay mbër ay mbërëm.
Mais d'accord, mais Aziz dugg ci géew bi, ñoom ñaar Modou Lo ak Sa Thiès ñooy dugg ci géew bi. Aziz Ndiaye li mu ci man mooy bu doon loola Siteu du daan Balla Gaye.
Dëgg la.
Aziz Ndiaye lu mënoon am fu mu dugg fu ne dugg na pour Siteu ba daan Balla, Modou Lo daan Balla Gaye.
Macha Allah, loolu am na solo, mais aussi beneen affaire boo xamante ni feeñaan na ci làmb ji mooy làmb ji bu mu taxawee tag rek, maanaam xel yëpp dañuy jàpp ne Modou Lo à 99 % moo mën Sa Thiès. Sénégal yi bëri fi mu ne ñu bëri ñoo xam en tant que supporter, mais aussi ñi nga xamante ni ay supporter Modou Lo sax jàpp nañu Sa Thiès moom mënut am dara ci Modou Lo.
Non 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 non, gars yi xamul làmb ñooy wax rek. Làmb jooju man mu ma sagan Modou Lo mooy daan Modou Lo la 100 %, mais ku ne mën naa daan sa morom. Làmb la daal. Sa Thiès am na avantage bu daan, Modou Lo am na avantage bu daan. Mais pour l'instant nag ñëpp ñu ngi taxaw jàpp ne moom Sa Thiès day ñëw rek foqati roi des arènes, mais loolu du yomb de. Fii Modou Lo toog ak fi mu taxaw nii. Yëkkati korom ci monde gisuguma ko léegi.
Maanaam taxawal loolu fan nga ko teg?
Mais damaa xam ci ginnaaw Modou Lo ak fi Modou Lo toog pour Sa Thiès dëjëg fa.
Ci Modou Lo toog ci lan? Ci mystique wala ci entraînement wala ci lan?
Ci entraînement, ci préparation, ci lépp, ci lépp.
Modou Lo moo ko ëpp. Ndax dama gis ne sa géejawaay dafa bëri jafe-jafe yoo xam ne tey jii pour Modou Lo daan Sa Thiès si seen biir jafe-jafe ci la ko jaar pour daan ko. Ndax gis naa barki dem Lamine Golo génn, ñoom ñu taxaw def seen coalition naan fii benn golo new fi. Non, loolu man rafetlu ma ko quoi. Ndax donte benn fan nekk nañ ko ñoom ñaar seen mu rafet quoi, mu leen di conseil mu nice. Tey ji bu fekkee ne jafe-jafe am na seen diggante ba Lamine Golo démissionné, war nañ ko mën a nice, mais pas nekk ci internet bi taxaw naan fii ñun golo yi yëpp benn golo raxuñu. Loolu nice sa kenn ku ko dégg sa bëgg lu baax doo ko nice.
Dëgg la, loolu am na solo, mais aussi bu fekkente ni coow daa am seen biir ñooñu, xam nga ay mag yi jëmm lañ, war nañoo mën a toog waxtaan. Te comme ni nga ko waxee, bu dul dara Lamine Golo am na loo xamante ne liggéeyal na ko ci seen carrière ñoom ñëpp. Ku ci dégg daal tey Lamine Golo am na donte benn jour la sax ànd na yow entraînement. Mais loolu benn entreprise bu ñu doon def la, mais dañu ñëw ci làmb ji directement nag. Ma jaay làmb ji nag, dégg naa nag maanaam yéen ñi nga xam ne yéenay waa kër Modou Lo, ci mystique ngeen ko teg, parce que damay gis yow bu Modou Lo amee ay combat, dégg naa da ngay dem def sarax ak loolu ngay def pour Modou Lo am ndam.
Non, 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 Modou Lo koo xam ne instant yi ba muy bëgg gëm si lay bokk. Modou Lo li mu gën a respecté ci instant bi mooy entraînement, entraînement bu wóor, moral bu wóor, ñëw taxaw dëggal boobu jàppale ko daan ko Sa Thiès.
Mais bu Sa Thiès tegee làmb ji ci mystique?
Mais Sa Thiès bu tegee ci làmb ci mystique, fu mu ko teg, fu mu mën di nekk, loolu garaawul. Ndax Yàlla am na ñu yàlla booleel quoi, ñoo xam ne tey jii duñu wax luy dañ quoi.
Waaw, man foofu laa bëggoon ñëw, parce que man dama dégg, dama forcé bay dégg ñu ne maanaam yow daa am na ay cadre yu nekk ci dëkk bi yoo xamante ne maanaam fu maanaam daal fu saa buñ soxlaa ñaan daal, maanaam ci yow si yow jëmm lañ koy
Mais ñaan moom ñaan soriwul quoi, rawatina nag Sénégal fii quoi. Mais ñi ngi gis ñu gën ci internet yëpp daanaka ay folklore quoi. Ñaan moom dëgg-dëgg boo ko bëggee.
Taxawal, yaa ngi sànni ay pic ñu gën ci internet comme kat.
Non. Waaye saa bari nañ, rawatina benn booy bu dëkk Géewaay, moom sa dëkkul Géewaay, booy Tuubaa la.
Taxawal, géewaay kenn fay wax ku dëkk Touba muy 5 tonnes.
Mais bu ma wax boo xam ne boo li muy wax ni tegul fenn. Su fekkee bu li muy wax dëgg la ci moom, na dëggal boppam si combat bi fépp mu féete, man ma féete fa ci des.
Mais Yow Modou Lo nga àndal, bu féetee Modou Lo
Bu féetee ak Modou Lo sax ma jaral na ma sax ma contrôler Modou Lo.
dem ànd ak Sa Thiès.
Dem ànd ak Sa Thiès, ndax war na ko carrément góor gi reen lu mu sax sax reen ak ci suuf.
Laa ilaha illallah. Yow da nga bëgg maanaam taxawal, yow da nga bëgg a défier 5 tonnes mi nga xamante ne ba mu fi nekkee toog di wax ba léegi gisaguñu kenn vaar ko, macha Allah. Da nga bëgg a défier 5 tonnes yow.
Maa koy waar 5 tonnes, man maa koy waar, man taalibe Serigne Saliou bii, man maay waar 5 tonnes.
Mais nag ma yaay, kan moo nekk ci ginnaaw?
Ah mais ñi ma ay kilifa yu baax rek. Ñu kilifa yu baax.
Ay ab kilifa 5 tonnes moom benn kilifa lay wax moo nekk ci ginnaaw.
Benn kilifa moo nekk seen man, ki nekk ci man du góor du paa. Xale bu ndaw bu yàlla teral.
Ah.
Waajuram nekk mu donn ko ci waajuram. Sa gisut duggut ci internet, xamul internet. Lim xam mooy nga ñëw mu ñaanal la lépp la jaaxal si àdduna boo dikkee mu saafara ko.
Looy wax ni?
Ah loolu Sénégal méttiwul, dëkk bu xat la.
Mais est-ce que nekkul fi 5 tonnes rek tànkam fi nga teg sa tànk pour wax lii rek?
Non, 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 5 tonnes man peuru ma ko sax, bàyyi ma ko sax xel. Mais dama xam ne li muy wax nii ni waa town la mën a dóor, mais du ñun ñi xam ne ñoo bokk Dakar, ñoo bokk Touba, daan nekk forage Ndama def football noonu defandoo lépp. Ku xam naa ko bu baax, bu baax a baax. Kon
Mais yow kilifa gi ngay wax nii, maanaam est-ce que yow def nga ay preuve yoo gis comme 5 tonnes ni góor bi defee ay preuve?
Preuve yi mu def, li mu wax dégg, li mu wax sa gisaguma ko laa gën a gëm ci li mu wax, li muy wax nii may dégg. Sa bala maa xam ne li muy wax 5 tonnes góoram gi dëgg la, am na góor werantewu ma ko, góor gu yàlla baaxal la, ku mën a ñaan la. Mais damaa bëgg ren.
Daa day taxaw, da ngaa xam góor gi.
Góor gi xam nañ góor gi. Góor gi Góor gi bu ñëwee Fass lay dal.
Loo xam ci góor gi? Bu ñëwee fa?
Fass lay dal.
Loolu ay révélation ngay def moom 5 tonnes moom taxawal, 5 tonnes moom nee na góor gi képp ku mu fa yebal ku nekk, maanaam yow amoo droit def ma yaay yow nga def ba xam ne.
Ah mais yow Sénégal daa xat. Waaye loolu ay dóor la rek. Góor gi bu ñëwee Fass gi lay dal sa am na ñu mën a xam góor gi, ñoo xam ne dañuy dem ba ci góor gi waxtaan ak moom mu ñaanal leen.
Laa ilaaha illallah. Ma yaay, ay révélation grave, ay révélation yu grave ngay def nii de. Ci côté mystique tey jii nii, bu Sa Thiès ñëwee, comme ni ma la waxee, bu Sa Thiès ñëwee teg lamb ji ci mystique, est-ce que tey jii 5 tonnes ànd ak Sa Thiès, est-ce que yow ma yaay yow am nga yow lu défier 5 tonnes ak góoram gi?
5 tonnes bu àndee ak Sa Thiès ci la ko Sénégal gi yëpp di bàyyi. Sa Thiès bu bëggee ñàkk combat am na 5 tonnes ànd ak moom.
Mais yow taxawal, mais yow moom day wax ne ku soxla góor gi danga koy fay, day liggéey. Yow sa kilifa gi koy wax nii, maanaam ku ko soxla nan lay def?
Mais du ma man soxla mu fay ma, xam nga la laa bëgg ay preuve.
Ay preuve nga soxla.
Preuve laa soxla, mu xam ne 5 tonnes, mu xam ne fii nii Sénégal benn bopp la. Sénégal dafa xat, dëkk bu xat la.
Yaay léegi daal yow même bu dul mbëri sax ñi lay seetaan nii te am aajo ñu war ñu xam bëgg nañu faj sax, ku la wooyee sa numéro, yow ku la woo sa numéro yow direct, maanaam di nga ko boole kilifa gi.
Ku ma woo sama numéro ma boole ak 78 460 94 89.
Sa numéro lan la? 78
460 94 89.
Loolu dañ koy affiché si bas de l'écran bi. Laa ilaaha illallaah. Kon 5 tonnes Mayaay tey moo ñëw toog na devant Sénégal, devant tout le monde nag, maanaam invité wuñu ko pour mu maanaam pour mu yëkkati ay kàddu yu ñaaw teg ko ci nit wala dara, mais aussi lépp rek pour waxtaan, pour jëriñante. Ndax yaakaar naa tey jii nii bu fekkee ni li muy wax nii lu am la, am na kilifa goo xamante ne am na xam-xam Sénégal, bu fa demee ba faj aajam faju fa, yaakaar naa loolu njëriñ la ci moom. Ba tey dañuy continuer ci combat bi en tant que maanaam fan si Modou Lo, mais aussi en tant que amateur lamb. Lamb ji bu ñu ko tegee ci wàllu bu mystique jeexee, ñu teg ko ci wàllum doole, entraînement ak bëre kese, Sa Thiès ak Modou Lo.
Sa Thiès Modou Lo moom buñ ko tegee ci cadre amateur, teg ko ci cadre sport rek, ak li Modou Lo wane, li Sa Thiès wane, Modou Lo mooy favori, moo man. Parce que dafa jàpp Boy Niang daan ko ama manière, Boy Niang ñoo jàpp Sa Thiès daan ko ama manière. Boo gisee diggante ñaari combat yi Modou Lo génn ak Sa Thiès, Modou Lo bi contre Eumeu Sène dafa échec. Modou Lo qualité yi nekk ci Modou Lo nekkul ci Eumeu Sène.
Mais est-ce que lamb dépassé foofu ñu koy teg ci ay diw moo daan diw, diw moo daan diw?
Dépassé wut foofu, mais qualité yi mu nekk ci Modou Lo nekkul ci Eumeu Sène. Bi ko Eumeu Sène jàppee da ko daan facilement. Sa Modou Lo moo gën a tàng Eumeu Sène.
Modou Lo moo gën a tàng.
Moo gën a tàng Eumeu Sène fuuf.
Est-ce que nekkul waxi far rek ngay wax?
Non, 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 pas far. Cadre amateur, bu ñu génnee ci cadre sport, cadre amateur la ñuy wax. Mu ne làmb rek moo tax ñu jóg. Modou Lo li mu profit yi mu wane, Sa Thiès wane ko. Sa Thiès dafa échec. Dafa échec deux fois.
Dafa échec deux fois. Loolu am na solo, mais yow man de sa kilifa gi laa bëgg ñu taxaw ci, parce que man référence yi nga def nii daf maa jaaxal trop. Da nga taxaw fii nga ne maanaam ba mu des dee lépp lay faj.
Sénégal kay lépp loo xam ne tey jii mi ngi dal sa kaw, boo diggee mu fajal la ko.
Bu dee kuñ tëj prison.
Boo dikkee mu ñaanal la bëgg nga Yàlla saa borom.
Bu dee ku bëgg am doom, macha Allah.
Lépp loo xam ne Sénégal tey jii am na jàmbat di ko soxla, di ko soxla ko, boo dikkee mu ñaanal la ci, Yàlla suñu borom saafara.
Ba mu daal dee moom du faj.
Dee moom kenn mënu ko faj, gaal amul galaaj.
Lu ma yaa tey jii nii yow ban intérêt nga am maanaam ci koo xamante ni soxla na góor gi jaar ci yow?
Mais dama amoo ci benn intérêt personne, dama koy dimbali si Yàlla rek tax.
Ku ko soxla daal mu war na woote sa numéro.
Ñu dimbali ko si Yàlla rek tax.
Macha Allah, loolu am na solo. Mais ndax ñi combat Sa Thiès ak Modou Lo, en tant que comme góor gi xam na leen, est-ce que des fois góor gi dara du war a am ngeen déggante mu ne la diw nii lii lay demee? Ndax mën nga ñëw ci combat Modou Lo ak Sa Thiès, kan mooy daana yow bu dee yaa góor gi waxtaan ngeen?
Modou Lo sax bu guddi yi ñu toll nii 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 nii. Bu doon suba suba. Modou Lo daan ko. Mais nag làmb dafa tëradi, mën nga jàkku jekku ba dernière minute yi ñu toll làmb ji.
Mu ne bu doon suba suba.
Bu doon suba suba Modou Lo daan ko. Sa Thiès bi ne nii si tool lijjanti làmb ji la toll, mais Modou Lo avant mu jël Sa Thiès am na fu wóor fu mu ko teg. Mais pour Modou Lo jëlee fa mu wóor fu mu ko teg pour Sa Thiès jëlee ko fa, néew ma dina yomb de, waaye yaakaaruma ko.
Laa ilaha illallah. Alors lan la Sa Thiès mën a def ba génn ci combat bi?
Sa Thiès li mu mën a def ba génn ci combat bi nag, xam Sa Thiès li problème am mooy géejawaay jafe-jafe yi ñu nekk mooy dañoo manqué wul, su ñu manqué wul mënuñoo daan Modou Lo. Gis nga Pikine bi ñu tasee nekk séparation, nekk deux parties, gis nga ni Modou Lo def. Kon ñoom bu ñu bëggee daan Modou Lo foog ñu manqué doon benn, topp si ginnaaw Balla Gaye 2. Mais Balla Gaye 2 ay responsabilité dina ko jël, mais bu dee gisee ne ba géejawaay dañoo am problème, moom moo leen war a woo. Ñu waxtaan, ñu toog seen kër, ñu trouver solution waxtaane ko. Modou Lo dafa wàcc ba maasu problème da mënut a ñàkk ay ponkal yu am doole, am xaalis, situation day am diggante seen diggante di ñagas, mais dañ koy waxtaan ci suuf.
Combat bu am solo taxaw na muy Tapha Tine ak Franc.
Tapha Tine ak Franc bu taxawee, Tapha Tine moom xam naa na compté waat deuxième défaite am.
Mais déedéet, wax ni mu
Waaye Tapha Tine waaye fan lay jaar? Tapha Tine amul safar.
Yow foo teg loolu ci maanaam ci
ci cadre mystique, ci cadre mystique, ci sport sans mystique, Franc man Modou Lo, Franc man Tapha Tine.
Mais yow sa kilifa gi xanaa yow tey ji est-ce que mbokk Tapha Tine boo déggante wala yow sa kilifa gi am na ngemb Tapha Tine tey ji, est-ce que kon nu affaire yi demee?
Sama kilifa bu jegee, bu jëmee Tapha Tine, Tapha Tine ngeen ko yombul nag.
Ngemb ko yomb?
Non, non.
Mu daal neexul ñaanal, neexul
ñaanal. Ñaanal quoi, daa day peur quoi.
Day peur mi yaay moom ndeysaan, loolu xorom la. Maanaam Tapha Tine mbër la, champion la, Franc mbër la, champion la, mais aussi tamit mënul ñàkk buñ toogee bu jóg ñu waxtaanee li nga xamante ne mooy làmb. Combat yi taxaw bëri na, mais tey jii daal bépp mbër boo xamante ni exemple bëgg na maanaam kilifa gi ñaanal ko la ngemb ko, nan lay def? Ndax kilifa gi dina ñaan ci làmb am déet?
Kilifa dina ñaan ci làmb, dina ñaan ci lépp lu Sénégal soxla. Tey jii nga nekk ci ay jafe-jafe situation, ngay def BFEM, ngay def bac, ngay commencé nekk sa bërëb bu liggéeykaay bëgg mu jëm sa kanam, yooyu yëpp boo dikkee bu la si ñaanee suñu borom mën na ko saafara.
Mais amoon nañu mbégte bu baax a baax jàkkaaroo yow, seq yow waxtaan tey. Émission bi nag xëy na dinañ ko defaat defaat ko, mais tey jii bëgguñu mu gudd noonu. Boo amoon dara loo xam moom ngay wax pour moom ngay wax Sénégalais comme ça, kàddu gu mujj lan lay doon?
Waaw, ginnaaw bu ma sant Yàlla, maa ngi nuyu sama benn jigéen nag boo xam ne ñi naan ko maam say, Yàlla sa borom daa def mu nangoo liggéey, gëm boppam aussi, bëgg yaayam quoi. Jigéen moom bu la Yàlla dëggalee nga nekk jigéen, nekk si góor jigéen benn doom sa yaay, Yàlla sax borom defal lépp loo am sa yaay rek nga koy defal. Kon amul fu ñu mën di nekk dañuy taxaw di ko ñaanal suñu borom li mu yéene ci yaayam ak bébé mi ci yaayam, Yàlla sax borom mottali ko. Jigéen gu baax la, gu gëm boppam, gu nangoo liggéey. Waaw, foo ko fekk sama nu may teral sama yaay rek lay wax.
Macha Allah.
Kon maam say maa ngi koy sant di ko ñaanal fi mu nekk ak li mu bëgg si yaayam, Yàlla sax borom mottali ko.
Macha Allah, am loolu am na solo, am nañu bëgg de seq yow jotaay, mais aussi fi ñu la fekk tey muy bitig bi Janji bi fii moom lan ak lan moo fi am?
Waaw, maa ngi sant sama doom tey ñu naan ko Ndoye iPhone. Boo bëggee accessoire iPhone loo ci bëgg am na ko. Boo bëggee ay lunettes yu seer yu nice, boo bëggee parfum luxe bu neex, boo ko dóoree foo taxaw, boo amee première femme di nga am deuxième femme, boo amul femme di nga am première femme.
Macha Allah.
Kooku mooy Ndoye iPhone.
Macha Allah, am na solo, jërëjëf.
Sénégal Buzz, waaw, di leen bégee, di siyaare ñëpp ñuy seetaan. Adresse bu baax bi nag Ouest Foire la. Ndoye Maale Maram Ndoye borom iPhone yi. Yéen ñi nga xamante ni yéen a bëgg échanger XR ba 16 Pro Max yi am na. Yéen ñi nga xam ne yéen a bëgg jënd tamit mën na nekk. Adresse Ouest Foire, côté Boucher Ketchup. Lépp am na, AirPod am na, chargeur, lunette, ay réglage self, loo bëgg rek am na, ay parfum yi neex. Ku ñu bëgg a jot nag da nga ñëwoo 70 690 37 05 wala 70 874 18 22. Logo bu baax bi.
iPhone yi bu baax yi.
iPhone yi xeere yi ñoo koy jaay.
yu wóor yi Yu dëgër yi ñoo koy jaay.
Yu baax yi, yu xeere yi.
Macha Allah. Mais dama fa gis ay gis naa ay parfum, ay lunettes.
Barki Lii bu amul moor dina am blessé. Xale yi ñëw leen ñu jaay leen lu baax, dafa leen facture garantie.
Macha Allah. Macha Allah.
Comprendre ngeen?
Oui.
Ñu yéen lañ fi nekkal.
Macha Allah.
Dañuy woote ne promo gàmmo. Waaw, ñu yéen lañ fi nekk, dañuy bëgg ñëpp am.
Macha Allah.
Waaw.
Lu waaye am téléphone.
Lu waaye am téléphone.
Macha Allah.
Loo indi rek ñu jël ko, téléphone lu mu mënti mel.
Nu mu mel bu xottabee ba mel sam sax baax.
Boo dikkee dañ koy jël. Maanaam bu tojeek bu yàqook, boo dikkee di nga am téléphone.
Macha Allah.
Taw féexe ngi.
Ku ne dégg na produit bii di kër gi. Kër gi benn produit bu doy waar la boo xam ni ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi nag mooy dëgëral kër gi, di neexal kër gi, fexe kër gi am jàmm. Soxna si bëgg, boroom kër gi bëri doole lool, bëri doole lool. Ah, kër gi nag dafa nekk loo xam ni bokkul ak benn. Gis ngeen bu ne, waaye bii nii kenn mësu ko gis. Ndax nag ca njëg la sax ngay xamee ni kenn mësu ko gis. Produit bi 30 000 francs lay jar, ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi boo ko bëggee am, dañ la koy livrer en toute discrétion ci 78 703 47 47, 78 703 47 47. Dama ni kër gi mooy neexal sëy bi lool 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 lool. Soxna si yëg boppam bu baax a baax a baax a baax, borom kër gi yëg boppam bu baax a baax a baax a baax. Jàmm ne ñooy ñam leen kër gi, mais nag 30 000 lay jar de, yombut de, waaye nag est-ce que jaru ko? Lii la waa kër gi wax, waa kër gee ma yónni woon ci yéen. Kër gi Hong Kong la bàyyeekoo.